G, yow damay dugg ak yow si biir compétition bi mooy. Ku ne xam na la yaa nekkoon poids lourd bu Fatick. Fatick ñëw perte finale 2-2, 3-2. 3-2 bi mooy bi ñu demee ba carte yi bëri 2-2 la woon. Ñu ne Tony Junior ak Gene, ku ci daan, yaay jox sa équipe ndam li. Yàlla dogal Tony Junior am ndam ci yow. Mais balaa ma ñëw ci combat bu de façon générale, Fatick ak Dakar, lan moo xew ba trois fois gi nii Dakar di ko tegle? Fatick mi ko jëloon cinq fois de suite mënatu ko jël. Pour yow lan la? Dakar wa Fatick moo wàcc wala Dakar moo yéeg?
Non, Fatick pour man wàccul te musul wàcc. À chaque fois bu ñuy dem drapeau chef de l'État, équipe bi ëpp problème mooy Fatick. Gars yi sóoraale wuñu Diourbel, sóoraale wuñu Kaolack, sóoraale wuñu Dakar. Li tax nag Dakar di ko mën a jël à chaque fois, duñ ko sóoraale. Mais Fatick mooy seule équipe boo xamante ne bu jëloon sax yaawu jaal, dinañ ne eh, yaawu jaal a ngi Fatick. Képp kuy wàcc chef de l'État, yow lay sóoraale.
Koy
Moo tax day metti, ndax ku ne xam na ni à base de làmb, mënoo cee génnee siin. Bu ñuy wax làmb rek ñi koy dund, Siin dañ cee am part bu rëy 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 rëy. Léegi nag bu ñuy ñëw ci drapeau chef de l'État, loolu gars yi dañ koy ñëwaale. Mais nag boo xoolee ñun mbër yi nga xamante ne ñun ñoo ci dem di ci participer, ñun dañuy am engagement à 100%. Gëm ni bu ñu demee dañuy am. Mais à chaque fois bu ñuy ñàkk, ay surprise lay doon. Ndax am na année bi ma fay participer ba ñuy ñàkk deux fois yëpp, année la boo xamante ne dañoo yoroon ay équipe bu dëgër. Première bi maa ngi ci bokkoon ak yaamu Dakar. Ak Cheikh Tidiane Niang.
Cheikh Tidiane Niang.
Ngor Ñaax. Ak man ak Omar Jalang. Te jamono jooju Omar Jalang day wàññi poids am ba bu jouru làmb jaa bu ñëwee, da nga naan kii du Omar Jalang, ndax day amaat beneen forme.
Omar Jalang.
Yaamu tamit jamono jooju mooy loolu, ñu dem équipe boobu ñëpp naan équipe bu Fatick, équipe bu Fatick. Ñu ñëw ñàkk ko. Ñu ne garaawul. Deuxième bi ñu demaat Kaolack. Ñu recruter Ngor Ñaax en même temps. Jël ma, jël ordinateur. Jël kii Abu Asef. Ñu am équipe bu dëgër.
Équipe bu bien.
Fu ñu ko présenté, gars yi naan Dakar, Fatick, Fatick, Fatick.
Fatick, oui.
Bu ñu ñëwee cat dugg ci. Doo comprendre. Comprendre nga. Looloo tax à chaque fois ñun bu ñuy ñëw ni ñuy ñëwaalee, kenn duñu mës a équipe ëpp équipe bu baax. Mais le fait que ni ñuy ñëwee ñëpp di ñu bàyyi xel rek, souvent moo ñuy indil yenn jafe-jafe.
Dafa am ay réalité.
Ndax ku ñuy sóoraale, voilà, dafa am ay réalité. Le fait que ñëpp di la sóoraale day metti. Ndax olof day faral di wax naan ñaara mën kenn te aussi ñett du bëre. Mais nag ñun li nekk suñu xol ak suñu gëm-gëm mooy dañuy am ndam. Mais nag li suñu borom di dogal, loolu après la, mooy li ngay junj rek, cadre sport du ci mës a génn. Ndax tey jii ni ki ma daan war na maa daan, mais dinaa am surprise. Li tax ma am surprise mooy à chaque fois bu ñu toogee réunion, dañ naan équipe bi gérer leen ko, même bu ngeen amee deux victoires, général ñëw régler ko. Ndax xam nañ li nekk ci man. Aussi xam nañ man bëre bi nga xamante ne man maîtriser naa ko ci chef de l'État. Ndax man damaa jàng bëre ci bëre sans jàpp ngemb. Man awma problème boobu. Kon tey bu ñu demee ba am ci man yaakaar en 100%, ma ñëw mu demee noonu, day metti.
Et puis yow, premier jour bi.
Foofu nag abu.
Waaw.
Ama seen drapeau chef de l'État man tax ñëwuma. Dama amoon mariage, sama xarit moo doon def mariage.
Ndeysaan.
Bu ñu ci toogee, ñu ngi ciy discuter. Ñu ne leen général Malika, Tony Sina, Tony dina ko daanaat.
Yéen ko wax fi ngeen toog.
Waaw.
Pourquoi, fan ngeen ko teg loolu?
Heure bi lañ ko wax.
Ah.
Heure bi lañ ko wax.
Heure bi ngeen.
Wallaay azim.
Fan ngeen tegoon loolu?
Fi ñu tegoon mooy lamb dafa xaw a dee waar. Gis nga fekkoon ma ànd ak moom tey. Drapeau chef de l'État, bu ñu xëyoon du ndekkee sax Fatick.
Du ndekkee Fatick.
Déedéet, du ndekkee Fatick. Bu ñu xëyee fajar, dañuy yeewu génn dem def lu ñu war a def yëpp, ñëwaat. Loolu boo ko xeebee ci lamb rek day xaw a dee waar.
Maanaam problème mystique la kon.
Problème mystique boobu waxoon naa ko.
Ak Tony Junior, problème mystique la.
Waaw. Bu ñu xëyee ñu ne général Malika, Tony dana ko daanaat. Ndax exact lu mu war a def ci cadre sport la koy yemale. Te des na. Te boo ko mu ngi nii, est-ce que bi nga xëyee génn nga Fatick?
Non, génn ñu ngi woon Mbour.
Mbour.
Gën a Mbour.
Mbour lañu, waaw.
Te normalement gi dafa waroon mooy am nga moyen bi. Am na ñi la yow am nañ moyen bi. Dañoo war a xëy fajar jox la oto.
Waaw, mais jour ji moom affaire yi xawoon na dëgër quoi. Ndax ren Fatick Waaw, jour final bi ak Fatick daan na gën a am soutien.
Jour combat bi. Waaw, ren presque amuñu soutien parce que à part xaw ma Dibkoor bi ñuy wax.
Dibkoor moo fa ñëw, Dibkoor moo fa ñëw rek.
Loolu wax naa ma ne bu doon man.
Te li nga wax noonu, ñun amoon nañ yéene. Amoon na ñoo xamante ne déggoo naa ak ñoom. Mujj gi samay booy laa yebal, te li mu wax noonu moo doonoon lu ñu programmé ñun. Mais xam nga mbër fi nga toll tey jii nii am na noo war a génnee. Fi nga war a dem lijjanti li ngay lijjanti vite fait, nga ñëwaat. Am conscience tranquille, loolu da nga koy préparer. Mais boo ko waree préparer te li nga war a préparer pour dem matul, day metti.
Day métti.
Noo xam nga nag foofu nag, comme ni wax suuf, gis nga làmb. Sëriñu làmb méttiwul. Bu fekkoon ne ci li ma xam man, Képp sëriñ mu lam booy dem mu lay fayeeku, dese na koo xam, dese na koo mën. Dañ lay préparer nga dem, demal jël drapeau nga indi ko. Booba li nga may fay.
Dëgg la.
Te drapeau chef de l'État wala li ñu waxoon fi ñu ne ko bu fekkoon ne général Malika, ñu mel ni man jege nañ ko ak poy bi mu àndal muy Moussa. Bu xëyee day génn. Même bu dem, même bu yor oto sax mu jël Jakarta dem. Dem même bu dee ñaari nit sax bu dem ba. Nekk fa boo ndekkee fa añ fa door a ñëw, su ñëwee mun na ci génn. Waaye su toogee Mbuur rek, gars yi dina ñàkk.
Parce que foofu tax am na ñu ne général, am na ñu ne dafa premier jour bi rek la wone boppam, gars yi tiit.
De
Am ñu ne général dafa waroon a nëbbu boppam tuuti gars yi.
C'est que moom.
Waaw.
Comme def ama sportif. Boo entraîné ba taxaw, dof ngay doon. Boo ñëwee da ngay sotti sa.
Ba yëg sa bopp, waaw.
Da ngay yëg sa bopp, sànni dindi boobu, sànni ko fale. Ne fii maa fi mën.
Waaw.
Te bien vrai loolu nga gis, loolu nga am, loolu nga liggéey.
Waaw.
Waaye nag da ngay xool làmb chaque jour dama koy wax, gis nga da nga nit moom ne nii loo am doole. Da ngay dox ba faqasalu. Loolu am du am.
Day am.
Kon nag fekk booy bëgg nit nag war lu ne mën naa xew. Comme yaa ngi dox di faqasalu.
Waaw.
Booy ba dajeeg nit lu ne war na mën a xew.
Waaw.
Da ngay bon nit te mu daan la.
Waaw, bëri na.
Te Fatick bu doon tey Mbour bu doon lamb bi chef bu doon tey ni nu mu demee tey. Bu doon tey du ko demee. Te li ma yaakaar.
Dëgg dëgg.
Lamb dafa xaw a doy waar.
Doy waar.
Doy waar.
Moo tax ma ne la il faut ki nga xam ne xam la lamb. Xam mbor muy tey am na jël sax bu da ngay xëy ñu la mbor mi tey am na jël. Dem leen ngeen dindi ko. Ngeen xëy fa ngeen dem ci àll bi dindi ko ñëwaat.
Dindi ko.
Yooyu da ciy baax.
Waaw.
Waaye ku am xaalis rek, comme ma jël ko exemple. Alburaax mii tey am nañ xaalis. Te lu mu mën moom financé la nga dem. Waaye am na loo xam, am na loo xam mënu laa samp tey. Mënu laa sang.
Dëgg la. Ba pare foofu effectivement li nga wax ba général. Bu ñu ñëwee si ñaari défaite yi. Bu njëkk bi mooy contre kii Radiakhé. Da nga ñëw génne mbër yi ñu doon xalaat ñëpp ne ñoo ko jël, muy Paul Mant ak Toubacouta si individuel. Ñëw si Radiakhé demi-finale. Radiakhé daan la déjà. Daan boobu yow tey noo ko mën a expliquer sa défaite bi contre Radiakhé?
Mooy erreur rek. Man Man par exemple ba vendredi bi jàllee moom mooy li nga wax rek.
Erreur la.
Ñëpp dañ ne woon général moo mën ci làmb ji.
Waaw.
Mais donte man am na nu may bëree aussi tamit am na lu ma gëm. Mais ci biir gëm boobu noonu xam naa ne nit ñi jox nañ ma confiance boobu. Mais man aussi jox naa sama bopp confiance boobu à 100%.
Oui.
Ndax man it Yàlla nattoon na ma ku ma mënti bëreel ci làmb ak loo mënti am ak lu mënti nekk ci yow. Boo arbitre bi xasee ba sifflé, li ma gëm mooy man maa mën, maa ëpp doole. Lii xew nag mooy loolu, mais damaa def erreur boo xam ne ba ma demee ba ñibbi laa xam ne def naa erreur.
Mooy ban?
Mooy le fait que ñu daw bëre.
Waaw.
Ñuy téewante, ma koy téye mu may téye. Ma daw jël ko mu pivoté ma.
Waaw.
Ma rëpp deux appuis.
Waaw.
Mu daw tàllal loxo yu ñi ñi yuuxu, man boobu nag dama jàpp ni def naa trois appuis.
Waaw.
Léegi arbitre bi ne bëree bëree.
Waaw.
Léegi man ci biir bëre boobu dama ne vite fait naa daw jeexal làmb ji.
Waaw.
Su ma ko jeexalee même bu fekkee dañ naan damaa daan, man it man ne daan naa ko.
Xalaatoo mëninam quoi, parce que moom Dafay bëree wet.
Waaw, xam naa. Dafa mën a wet, xam naa ko. Du c'est la première fois ñuy bëre. Xam naa ne moom loolu fooram la.
Waaw.
Mais ba may jël tànk bi, ba may daw di ko songu, fi ma ko songu moo baax ci moom, looloo ko arrangé.
Oui.
Man contrôlé tuma sama bopp. Mais tey jii nii bu démb doon tey, bu loolu amee dama waroon taxawaat arrière, xëcc ko ci digg géew bi.
Voilà.
Ñu benn benn la.
Jël sa temps.
Jël sama temps, mais lan laay daw bay daanu di yàqamti. Mais aussi tamit mooy li ñuy wax rek, làmb dafa am ay réalité yi fa nekk yoo xam ne kenn mënu koo xam.
Soo waree daanu. Ay réalité surtout drapeau chef d'État, waaw.
Kenn mënu koo xam, da ngay dem ba def dara naan est-ce que man maa def lii, est-ce que lii man la quoi.
Oui.
Man nga xam ne làmb ji yëpp damay déweeku dox sa kaw wàcc ba ci suuf.
Oui.
Di sóoraale fàqat tey fàqat di bëre.
Parce que da nga ne wàcc suuf, xam nga tax sa deuxième défaite bi contre Tony Junior.
Gis nga ni ma siggee.
Gars yi siggi bi moom moo jaaxal ne parce que yow.
Mel ni ku taxaw mel
Yow poids lourd nga, yaa dañu jàpp ne yaa war a ëpp sàcc doole. Tony nga war a toog ci say tànk.
Bu baax.
Dox ci kawam. Nga dem si siggi ba taxaw.
Waa léegi imaginel may bëreeg ndaama sut ko.
Waaw.
Léegi man war naa mën a siggi jonn di ko bàyyi ak suuf bi.
Waaw.
Loolu du yoon.
Waaw.
Mais li doon yoon mooy ma wàcci.
Oui.
Dër taxaw moom, bu ma koree ma kor ko.
Oui.
Bu ñu njëkkante naax du ma mës a fexe moom mu may njëkk a dugal naax, man maa war a njëkk a dugal naax.
Voilà.
Bu songu jotee ma songu.
Waaw.
Mais dem na ba benn instant moom man maa sigi taxaw mu kor ma. Ma bàyyi ko ci suuf. Ma nekk ci kaw.
Waaw.
Léegi moom moment bi may fàqan may taxaw noonu muy rota sama tànk bi di ma tël.
Waaw.
Fekk moom mu ngi fi mu jàpp kor bi, mu ngi ko jàpp booba léegi.
Mu ngi ko jàpp boobu léegi.
Waaw, xoolal fii yëpp damay sëgg.
Waaw.
Bii rajaxe bi la, gis nga fii damay di dox ci kawam.
Bii rajaxe la, waaw. Waaw.
Mais ba del xool action bi nga xam ne fa la site bi di njëkk a Waaw, fii ñu ngi léewtoo.
Waaw, léegi mën nga ñu commenter la. Waaw.
Fii maa ngi sëgg di direeku.
Waaw.
Ñu ngi jàppante ay baaraam lépp rek maa ngi xalaat.
Waaw.
Gis nga ndax man mbëru attaquant la, damay ñëw.
Waaw.
Mais xam naa ne wet la, gis nga dama ko daw fel loxo bi pour mën a jël tànk bi.
Waaw.
Arbitre bi naan ko taxawal noonu, ñuy dox ñuy dox ma ak moom, jàppante nañ ay loxo.
Mais man à chaque fois damay ñëw. Damay ñëw, loolu mu kenn mënu ci dara.
Waaw.
Léegi nag ci laay demee noonu. Mais am na dama ci lañ korante, gis nga fii korante nañ, téye na sama loos, ma téye loxoom. Ñu téye aj suñu loxo nii ci kaw. Mais lépp moom xam na ni sama xel bi yëpp mu ngi ci suufam.
Mu ngi si suuf.
Ak lu mënti xew man damay ñëw.
Oui.
Gis nga damay ñëw force.
Nga jël ko, waaw.
Waaw, fii naax na ma. Lii fooram la, dañuy tàqali koo waat. Mu ngi noonu, téye na sama loxo, mais lépp maa ngi dox ci kawam. Lépp maa ngi dox ci kawam, ñu ngi jàppante. Jàppante nañ foofu. Gis nga ba tey maa ngi ko gën a féete suuf. Ba tey maa ko gën a féete suuf, bu sëggee ma sëgg, gis nga.
Waaw. Si.
Su wàccee ma wàcc. Gis nga damay ñëw.
Waaw.
Léegi gis nga pivoté bi fii nag deux appuis laa def.
Waaw. Deux appuis nga def, waaw.
Sama benn genou. Gis nga mu daw tàllal loxo yi, ma daw jël ko, gis nga. Mu mbot ma.
Mu boot la.
Waaw. Gis nga fii daa daw, voilà, fii
Dañ kaa sóoraale.
Waaw.
daa daw yuuxu tàllal loxo yi.
Waaw.
Mais man deux appuis laa def.
Deux appuis nga def, waaw.
Mais dama jàppoon ni sax def naa trois.
Waaw, parce que moo tax arbitre bi ne bëre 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 bëre.
Bëre bëre. Léegi nag man ci arbitre bi laa doon xool, sikkiwu ma sax man xool. Mais arbitre bi le fait que mu ne gis nga.
Waaw. Waaw.
Gis nga dafa def rotation. Sama benn genou ak benn loxo ñoo tege.
Et puis gis nga. Gis nga, waaw, ñaar la. Ñaar la moo tax arbitre bi, waaw.
Ñaar la appui am. Léegi nag lii bu leeroon sama bopp à 100% dafay arrière.
Bon, seetaan nga combat bi, yan erreur nga gis?
Mais nag gars yi jàpp nañ ci bu baax.
Gaa yi ci jàpp.
Làmb dafa garaaw.
Ah bon, gaa yi dañu ci jàpp de, ah. Mon ban erreur nga gis ne moom la ci def?
Waaye jàngat bi ma am rek mooy, comme naa souvent chaque jour rek, gis nga làmb li ci gën a métti ñu ne la yaay favori. Loolu day feeñ chaque jour.
Waaw waaw waaw.
Moo tax tout le monde wax naa la ko, ma ne ko su ma doon moom, soo yeggee Mbuur rek du sotti.
Oui.
Ndax làmb nag kenn mënu ci gën a mystique. Te nag boo xoolee abu yow drapeau Sénégal lu mu toll ñu ne yow yaay favori.
Waaw.
Ak téléphone nu mu am ak téléphone yi léegi.
Waaw, vraiment ouais.
Fii boo kaa fii ba këri ko fu la neex nga woote.
Waaw, fii ba Mali, fii ba Ziguinchor.
Waaw, léegi nga yeetal nga xëy ñu defal la ndékki, nga ndékki ba su bugg a toog.
Waaw.
Mbuur rek dem jël làmb ji loolu.
Mënul ne.
Xel nangu ko.
Daa yomb.
Mais Fatick quand même ak ni nga xamee digganteem ak Tony mu ngi nii boobu tam nañ bàyyi G mu daal di reporter combat bi G.
Fii ñu ngi lewtoo. Wàcc naa, gis nga foofu ngàdd.
Wàcc nga nii, da nga waroon wàcc dox ci kaw.
Waaw, dox ci kawam.
Waaye gis nga wàcc bi sax tane na parce que mu ngi lay jéem a kii pour nga jóg.
Waaw, mu ngi jéem a di ma ngàdd, gis nga ba tey maa ngi taxaw, jëkk naa def action boobu, déranger wu ma sax, bougé wu ma.
Waaw. Et puis da la tere dugal naax apparemment.
Léegi gis nga gis nga léegi moom loxoom,
Ah, exactement, te moom ci deuxième action bi la la daane
Waaw.
voilà, léegi xoola.
njëkk la kaa def de.
Léegi gis nga fii dajale naa samay tànk taxaw rek, ma ni di ko jéem a kor, mu ngi ma féete suuf. Gis nga man it maa ngi bëgg a dugal naax, mais loxoom a ngi ci kaw, moom mu ngi ma kor ci kaw.
Waaw. Waaw. Dafa bañ ah.
Waaw, waaw.
Dafa bañ naax bi. Waaw.
Mais maa ngi ko téye rek noonu, ñu ngi daw.
Oui.
Mais ba tey gis nga saa yu mu bëggee naax day bañ.
Xam nga nag poids lourd moom soo ko bëggee
Gis nga.
Ah.
gis nga,
Daa daw kalma.
Oui.
xam nga làmb ji poids lourd dafa xaw a métti.
Dafa métti.
Amoo foo jafandu, amoo foo jàpp.
Oui. Amoo foo jàpp.
Bëri bu compliqué la.
Oui.
Mais
Amuñ bu dee bu amuñ am jàpp ci nga da xaw a difficile. Te encore plus en plus ma li wax souvent chaque jour rek mooy làmb favori moom képp kuy nekk favori il faut nga sóoraale sa bopp, sinon du sotti.
yaa ngi cay.
Ndax nag làmb dafa xaw a doy waar. Te gars yi buñ dañ lay xabtal ba yow boo ñëwee sax da nga xam bala nga xam li nga war a def nga dem ba sa kër toog. Te moo ñàkk nga ba pare.
Dëgg la.
Te loolu day xaw a day metti quoi.
Dëgg la.
Te làmb amul kaay ñu dolli.
Dëgg la.
Waaw, làmb kay.
Madame Diop, yow fa nga nekkoon Fatou?
G, man li ma jaaxal moom mooy que ci tekkuwante bi ñun gisuñu Tony, gisuñu Radiakhé.
Waaw.
Toubacouta lañ doon gis, général Malika ak Paul Mante.
Ak Paul Mante.
Paul Mante, waaw.
Léegi ci tekkuwante boobu lu li tax ba Tony ak Radiakhé réservé wu ñoom ñëwuñu?
Ñëwuñu. Voilà, léegi nag foofu looloo lay wan ni ñoom sóoraale wu ñu leen woon ci foofu noonu.
Ah, ci favori yi quoi.
Waa léegi gars yi seet kenn sóoraale wu leen woon. Man yëngal naa fa, damay wër, man bañ na ko ba su may yëngal damay wër. Mais saa yi ma yëngalee dama naan gis Toubacouta mooy ñëw ak ñoom Paul Mante, te boo xoolee ñoom laa fa tollool doyo.
Ak Paul Mante.
Waaw waaw waaw.
Léegi nag loolu moo doon neexal affaire yi, mais léegi le fait que ñii ñëwuñu participer, kenn du leen boole ci coow li.
Kon dañ leen sóoraalewul woon ci favori yi.
Waaw, sóoraale wu ñu woon, waa à 100 % sóoraale wu ñu leen woon.
Ok.
Xam fi nga jëm doo yegg.
Mais fii tamit am na am na boroom xam-xam bu mag bu ma waxal, du ma tudd turam nag.
Voilà, loolu la, loolu la.
Nee na ma am na erreur bu waa Fatick def moment bi ngay bëre, mooy dañ commencé nañ jubilé laataa sax ngay bëre, parce que mooy li ñëpp wax, mooy dañu jàpp ne Tony Junior G moo ko mën.
Mooy daan.
Waaw.
Alors que war nañu ñëw ak lu mën a xew, war nañu ñëw wax ak moom ne ko lii nga war def, lii nga war def, éviter lii, éviter lii.
Waaw,
Est-ce que loolu tam affaire staff feeñ na foo la?
Man li ci feeñ rek mooy, par exemple man dafa am nu may bëree, dafa am allure bu may am ci làmb quoi.
Waaw.
Loolu soo ma ko teree rek après mën nga wàññi ci man lu bëri te doo ko yëg.
Da lay déstabiliser.
Mais bañ a tag ku nekk daa daw si man ngir yàlla teyal teyal defal ndànk teyal.
Waaw waaw waaw.
Léegi comme le fait que ngay mbëru attaquant loolu di sa fort, teyal teyal boobu man tax na man ma xaw a gën a bu baissé sama rythme, Ñëw taxaw moom ngàdd na ma fa ay ngàdd yu dal yoo xam ne sax man gis nga du ma ko sax faale, du ma ko topp ci ngàdd yi.
Waaw.
Man naa ko jéem a jàpp naax rek ndax xam naa ne am na fóotu sama naax doon dugg. Loolu kenn waxatu ko quoi.
Waaw, di si.
Comprendre.
Moo tax mu
Mais après pression bi gars yi amoon tamit ndax ñëpp ñëpp jàppoon nañ ne affaire yi tey lay leer. Mais nag.
Bu pare taxaw nga yow pare nga bu yàgg ba dugg ci biir géew bi ci Tony Junior ñëwagul.
Ñëwagul boobu man pare naa moom.
Xam naa boobu mu ngi wax ak gars yi wala am na ñu ngi.
Non, boobu ñu ngi ci seen i bagage.
Ñu ngi seet fan lañ la war a mën a jaar. Waaw.
Sport la daal vraiment.
Mais la bi ngay dem yow bëri ak Tony, lan la la staff technique u Fatick wax? Muy directeur technique wala muy coach, lu ñu la wax?
Coach yi teel rek, instant bi yaa ci des. Man leen amul problème. Naa ko gérer. Ba ci gars yi ñu ci bëri ñëw nañ ci man wax ak man quoi. Ci côté boobu rek lañ wax ak man ndax xam nañ ni aussi man maa ko gën a diis. Léegi ñoom li ñu doon xalaat mooy ma daw di engagé wu mu rëcc ndax dafa mën genre bëri yooyu dugg génn. Comme ma daw di ko song mu daw xaw a génn yooyu. Ma rëpp ak affaire yooyu comme poids lourd la moo tax nag ñu si bëri doon ma wax teel teel. Mais xam naa ni daal ñoo ma ko sax gënoon bëgg man mi doon bëree quoi. Mais.
Waaw.
Dafa day waar de.
Non, dafa garaaw.
Gis nga bi may demee, bi ñuy demee Joal.
Waaw.
Drapeau chef de l'État.
2005.
2005. Drapeau chef de l'État li ñuy wax dañu ne ah ñëw kat lamb drapeau bi gis nga jële ko Joal. Ñëw ba Fatick foofu lañ ko nangoo. Waaw, bu ñuy dem.
Ñu ne la ci yoon bi lañ ko nangoo.
Waaw, dem naa ba jël drapeau ba ñib si dëkk suñ dëkk. Ñëw ba Fatick ci garage bi foofu lañ ko nangoo.
Gars yi nangu ko.
Ma ne loolu nan la mën a dem, ñu ne ah loolu lañ gis. Gis nga.
Te boobu Paul Maurice a ko jël. Te Paul Maurice waa Fatick la.
Paul ñëw jël ko.
Waaw.
Est-ce que Te
Ok.
Paul ñëw jël.
loolu xel a koy xam.
Te lamb des na boobu des na 3 jours.
Waaw. Ah.
Ñu ne lamb ji drapeau bi la gis nañ nga indi ko ba Fatick. Waaye bi nga taxaw fi ci arrêt boobu di wutu oto bu la yóbbu.
Waaw.
Ci la benn waaye ñëw kef kef drapeau bu yóbbu ko.
Loolu ci wàllu bagage yi la quoi.
Voilà.
Guddi gi.
Mystique.
Waaw.
Mystiquement.
Loolu lan moo ñu jaaxal.
Mystique.
Gis nga après dama dem ba ma ñëw ba final, demi final. Ci la ma kii daanoon, nu mu tuddati, Mor Fadam numéro 2. Moo ma daan. Mor Fadam Paul la ko daan jël làmb ji. Man drapeau chef drapeau bi laa mujj a jël.
Waa léegi moo booy xool looloo ñu dal léegi par individuel bi. Man rajaxe moo ma daan. Dem final.
Waaw.
Mu dem Cheikh Diagne Jaxaaw daan ko.
Waaw,
Te Cheikh Diagne Jaxaaw ci biir match de poule yi mooy loolu.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, moom moo tax.
Non, Affaire la,
dafa jaxasoo. Te ñoom moom man xam naa ne staff am moom ba ma daanee rek nee nañ ko yaay jël final bi man. Xam nañ loolu.
Kan moom rajaxe.
Normalement.
Waaw.
Confiance boobu lañ koy jox. Ndax général.
Waaw.
Mooy yoon.
Mais gis nga ni mu daanoo ci Cheikh Diagne.
Léegi xoolal Cheikh Diagne Xoolal loolu pour wax la ni sport amul logique quoi. Souvent li ngay foog ak li am du doon benn.
Day doy waar. Léegi am na rubrique ñu gaaw dem si laata ñu ñëwaat li ci ba kii bés bi mbokk yi ñu ñëw ci tuuti. Le 15 mai la woon, le 15 mai 1999 si la Gris Bordeaux daanoon kii di Samba Diagne. Le 15 mai 2010 si la Guy gi daanoon bébé kii Saloum. Waaye le 15 mai 2022, septième journée stade.